Waa Gris Bordeaux, Ama Baldé.
Avant boobu sax Ama Baldé bëri na fi ak Modou Lo aussi, Modou Lo daan ko.
Waaw, Ama Baldé, Modou Lo, loolu tamit xeex moo si nekkoon. Te maa ngi leen di ñaan, yéen waa Pikine, ngeen mun a juboo seen biir. Kenn daanu leen, yéen waa Pikine, yéen yee daan seen bopp. Ngeen mun a jiboo, nekk seen biir, buggante, ngeen bañ a xeexoo, xiirante bi, liyante bi seen biir. Te si kattan suñu borom, képp si ñoom tamit kuy bërewaat a roi des arènes, soo ma contacté, si kattan Yàlla ma jox la roi des arènes. Kum mun a doon, billahi wallahi tallahi, képp kuy bërewaat a roi des arènes, soo ñëwee si man ma jox la roi des arènes. Moom man maa ko assuré.
Kon Ama mënoon na nekk roi des arènes.
Si kattanu Yàlla, si kattan suñu borom, képp kuy bërewaat a roi des arènes, nga ñëw si man ma jox la roi des arènes. Mu ngi sama loxo. Waaw, loolu mu ngi sama loxo.
Mais lu daan Ama contre Modou Lo?
Xeex bi la. Du Modou Lo moo ko daan de, ñoom seen biir ñoo daanante. Pikine ñoo daan waa Pikine. Ñoom ñoo ñàkkuloo seen bopp, ñoom ñaar ñëpp. Waaw. Dafa am lenn li kenn du ko wax ci micro. Su ma jegoon ñoom wax leen lan moo ko yàq. Waaw, loolu Yàlla may na ma ko.
Ama Gris Bordeaux ci favori loo gis?
Ama Gris Bordeaux, Ama moo jëkku Gris Bordeaux fu ñu nekk nii. Kono Ama, maa ngi lay yëgal ne moytul ñi nga xamante ne sa jege ñaale yi. Waaw, ñu ngi sa tànk.
Kon sëñ bi, su ma la déggee, Cheikh, su ma la déggee, dama déggee ne comme waa Pikine daal ñoom dañuy xeex Ama, lu waral loolu?
Waa xeex Ama dafa am lu waral lu si bëri, lu si lamasu. Du nekkul lépp la ñuy wax fii. Kono Ama moom, lu ko Yàlla may, Yàlla mayoon na ko ba pare. Waaye na xam nga noonu moom Iblis moom, lu ñuy wax rek Iblis, Yàlla mun na la may ba pare, yow nga xaw a am sa lii, suñu borom jaarale ko keneen ki nga xamante ne ki nga nekkal la. Parce que Ama kenn yàqu ko ku dul ñu mu nekkal. Ñu nekk Pikine ñoo yàq Ama. Ñu nekk Pikine ñoo yàq Ama. Waaw.
Te 100% Pikine daal nekk lu dëgg.
100% Pikine, loolu si làmmiñ bi la, si làmmiñ bi la, amul si xol bi, si maayin bi amul fo.
Si biir wax nee nga képp kuy bëri roi des arènes su ñëwee si yow.
Si kattan suñu borom ma jox la couronne bi.
Couronne bi. Kon mën nañ xaar Siteu ñëw, Siteu Modou Lo, Siteu daan Modou.
Si kattan suñu borom, su ma gisee Siteu ma jox ko couronne bi.
Ah, mais ñëpp nee nañ loolu de lamb parce que Modou Lo mooy favori.
Ma ne la, lu ma la wax, si kattanu Yàlla, doomu adama bu Yàlla bind mënu koo tere. Su ñëwee si man ma jox ko couronne bi.
Waaw, doy na waar, mais lan la couronne ku naa couronne bi lu yomb la?
Non, nekkul lu yomb, kono xam naa lu tax mu koy am, xam naa secret bi.
Modou Lo dañ ko samp.
Ma ne la, xam naa secret bi te man maa ko mun a buddi.
Xanaa kon ñu samp Modou Lo ci nga bokk.
Déggoo lu ma la wax de, xam naa fuñ ko sampee te man rek maa ko mun a buddi.
Ñu léegi bàyyi nga daaneel looy wax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di lay yëgal ne man na tooguma. Kono képp ku ma bëgg a jot, maa ngi lay yëgal ne numéro Gambie laa def sama WhatsApp: 00 220 214 66 75, 00 220 214 66 75. Benn numéro kese laa def WhatsApp. Képp ku ma bëgg a jox jot, damay woo si numéro boobu, ma mun a waxtaan ak yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.